Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 4 fan ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 29 ci weeru novembre ci atum 2022. 4 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, konte ci talaata ji rafet na. Talaata ju nekk nag dees cee tere tere waccandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, man dey tooñ naa sama bopp, Yàlla na nga ma jéggal. Rabbi inni zalamtu nafsi faxfir lii. Rabbi inni zalamtu nafsi faxfir lii. Xadisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku jublu xibla tufli, ëllëg bis penc dina ñëw ànd ak tuflitam wa mu nekk ca diggante ñaari gëtam ya. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man tafala tujaaha alqibla jaa yawma alqiyaamati tafluhu bayna aynayhi. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 57, tisbaar 1 waxtu wu tegal 21, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 21, timis 6 waxtu yu tegal 39, gee 7 waxtu yu tegal 50. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 11, di so 6 waxtu yu tegal 35. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.